Ak sonn ci lu amul njariñ mooy jëlee nit ñi ci jaamu seen morom, yóbbu leen ci jaamu seen borom. Te loolu rekk mooy liy jariñ tey ak ëllëg. Loolu di yërmande joo xam ne bu ca dara dolli kutoon, àddina mënatuñ ko koo fay. Waaye dundam gépp nag day yërmande. Moo tax suñu Borom tabaaraka wa taala teel a wax ak mbooloo mi, xamal leen xéewalu dikku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Laqad manna Allahu ala al-mu'minina iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Suñ Borom tabaraka wa taala nee na xéewal bu rëy la ci ñi gëm Yàlla, ma yónni ci ñoom sama ndaw lu bàyyi koo ci ñoom, mu jàngal leen, yar leen, xamal leen lu leen di jariñ, xiirtal leen ca, xamal leen lu leen di lor, wattandikuloo leen. Loolu dañ koo war a roy ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu bokk ci yërmandeem bi, muy di jéggale. Sëriñ Tuubaa yemul ci loolu, waaye moom ci boppam it day yërmande yoo xam ne da koo doon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yërmande ji mu ëmbal doomu aadama dafa àgg ci ni ko Yàlla def, te xam ne suñ Borom moom ni mu binde la binde, mooy moom ci boppam sax dogalul ñëpp ñu nangul ko. Kon ku Yàlla baaxal it, bi ko Yàlla baaxalee, dana am ñoo xam ne duñ ko nangu. Ñooñee sax ku ca jàdd ba juum def loo wërta def, sëriñ baa ngi lay ñaanal nga tuub dellu gannaaw, sa Borom jéggal la. Wa kullu man satamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaam. Mu ne koo xam ne ñaaw na njort ci man ba lii Yàlla def ci man xamu ko, mbaa mu jàppe ko neneen ba tax mu am nu ma jàppe noo xam ne ku ma ni jàppe man nga caa loroo. Mu ne Yàlla, loolu koo ko nattoo, Yàlla na nga wëlbati xolam ba def ca mu xam ma te bëgg ma. Fa kullu man asaa zannahu biya falyaxallib qalbahu ya rabbi. Waaye yemu ci, dafa mujj sax di ñaan boroomam ne ko nanga ma fegal lori mbindeef yépp, waaye na nga fegal mbindeef yépp sama lor, mooy bu kenn loroo ci man. Ku ne xam na ne moom du lor kenn, waaye nit war naa mën a def luy tax mu loru ci moom. Loolee sax nee na Yàlla, Yàlla na nga dox diggante nit ñi ak def luy tax ñu loroo ci man. Muy yërmande ju rëy rëy rëy. Yërmande jooju nag, dañ koo war a xam, topp ko, jëfandikoo ko, roy ko ci, roy ko ci. Roy boobu ñu ko ciy roy nag day bokk ca lañ cay dimbale, mooy bëgg ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ab jullit daf koo war a bëgg. Dana nuroo lool ak waxi sëriñ bi ci noon yi ko jëloon yóbbu ko ci géej gi, lu mu samp ñu sempi, lu mu teg ñu teggi, ba waral mu naan xusuuriya xallat wal ahlu anni tafarraqat li makkillati anul madihu xasiiru. Waaye ànd ak loola yëpp, tooñaange yu rëy dañ ko tooñ ba mu dellu see ci réew mi, ñëpp ànd nangul ko, xelam mus sa xalaat taal ak xare wuti leen. Waaye Afawtu anil a'daa'i turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan lastu Sëriñ bi nee na noonu Yàlla yii tey samay noon sa tooñ ma tooñ bu réy bii, jéggal naa leen jéggal bu mat sëkk ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne moo ma sàmm, moo ma aar, moo ma musal. Jéggal bu mat sëkk. Ku ne xam na ni su du toon njéggalam googee, su màggalu Tuubaa ñëwee, ku fa seenu xonq.